Voilà, et alors mën nañ ci jàll rek bi ñu choisir tey, c'est Ndongo. Donc Ndongo Daara J, donc mu nekk benn texte boo xamante ne da ko mës a soxal yàgg. Bon, bi mu ko bindee, morceau bi dafa yàgg, mais il cherchait toujours le moment opportun. Donc par rapport ak thème bi, donc mu ànd ci at Fada Freddy et tout ça, ñu gis benn genre kii bi ñu ci def ñoom ñaar, benn genre dialogue bi ñu ci def, jeu bi ñu ci def, mel ni benn théâtre. Dañuy seetaan, bu ñu ñëwee comme ça, bu leen ko expliquer ngeen gën a mën a comprendre. On regarde.
Cey. Man daal dama jommi. Man daal xaw ma lu ñu jot, xaw ma lu xew ci diggante bi.
Gis nga, lii yëpp ñàkk yara ko waral. Léegi lu neex waay def, fu la neex jonkan, fu la neex saw, fu la neex sànni.
Cey, dëgg la.
Bu ñu waxee ñu naan mbedd mi mbedd buur la.
Waaye liñ ci xamul mooy buur du fanaan ci mbedd mi de. Man daal man dama jaaxle sa waay. Man daal jóg jot na.
Eh, sa waay, foo jëm sa waay?
Yaa ngi xaax tëb fu ne ci mbedd, sotti mbalit mi sa yoon, dëkkandoo faale woo. Yaa ngi baare tali bi, tant koñ bi yëpp pot, dajale say paan ni car rapide bu yàpp ba fes ci digg yoon bi mu paan, chauffeur bi dugg taali bi, doo daan bi faalewul, xiiro bi ŋaayo bi coxeur apprenti kenn aatewul. Ñaata chauffard ñu lim burle feu rouge ñu ne cëm ki mooy waaja bi muy dawal ub seen bët ñu gëm. Ku dem yóbbaale sa jikko, li aram mooy ñàkk yara dikku tilim jikko. Melokaan bi ngay dikke ci biti ni nga njëkke, ñu ngi gis nuñ lay sikkee. Marchandise u reewande tey la gën a lamb, ñëppay jënd, ñëppay jaay. Yaa ngi tëb tëb tëdo dal bis yaray dal te kenn kenn du la raay. Mënoo xaar sa tour soog a ñëw burle rang bi. Yaa ngi ndadde konte woo bëgg a tëb number one bi ba duggee bus tafu tafe ak sa xeet. Yaa ngi ñuy xër saxaar cigarette sànni fu la neex, dajeti nga beneen paquet, naan sa njaru café, kaas bi xaar yeneen saret. Yaa ngi guux sa ndox fi nga taxaw ngay sànni mbuus bi, say loxo duñu set, yaa ngi génn léegi douche bi. Ku dem yóbbaale sa jikko, li aram mooy ñàkk yara dikku tilim jikko. Melokaan bi ngay dikke ci biti ni nga njëkke, ñu ngi gis nuñ lay sikkee. Marchandise u reewande tey la gën a lamb, ñëppay jënd, ñëppay jaay. Yaa ngi tëb tëb tëdo dal bis yaray dal te kenn kenn du la raay.
Civilisé ak baadoola indi doxin wa, waxin wa, jëf ja ak nuyoo ba ak rentré ba. Dëgg la.
Accident yu bëri yi ngay gis, manque de civisme.
Bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, pax du gaaw am.
Manque de civisme mënut a weesu booba duñ ci yéeg ba ci commissariat yi. Léeg-léeg nga gis mode de torture yoo xamante manque de civisme.
Défense d'uriner mur bi sax tere ko. Yaa ngi taxaw ci mbedd mi saw jonkon fo pare go. Policier bi ne na prip, Njaga Njaay bi foog mu stop. Bu dee dafa amul frein, loxom foog mu yor ci poste. Taxi génn sens interdit, lii la xelam yanu ci loos. Marchand ambulant dox ci naaj bi dans le vent, ni trottoir bi en avant, foog mu def ko syndicat. Xat na lool Sandaga, li ko jëlee dëkk ba moo la fi indi. Dañuy course ak yaafus, mën a jël seen bénéfice. Lu tabax yéeg yéeg, xel yaa ngi gën a di kule, daf ñuy tere gën a gis teggin mi nii lañ koy suule. Lu tabax yéeg yéeg, xel yaa ngi gën a di kule, daf ñuy tere gën a gis teggin bi nii lañ koy suule.
Est-ce qu'on peut applaudir?
Ouais, oui.
Franchement, magnifique. Texte riche. Li ñuy nga xamante ne moom la ñuy dénoncer chaque jour ci télévision yi, ci waxtaan yi, ci banc public yi, loolu la résumé. Léegi man lu ma bëggoon xam, Exidex, ñu wax ci clip bi super bien réalisé. Mais c'est quoi la solution par rapport à tout ça?
Alors la solution, c'est tout simplement ñu conscient Ñi persécuter le message. Parce que bu ñu bëggee defar suñu réew aussi, benn côté, il faut que yow mi sa bopp, boo seetaanee vidéo bi, l'exemple doit commencer par yow mi sa bopp.
Toi-même, ouais.
N'attends pas à ce que nga génn ci mbedd bi nit ñi commencé def nga def. Yow neen ok d'accord, j'ai vu, seetaan naa vidéo bi, dégg naa message bi, damay commencer sama bopp. Donc boo amee sa oto nga sànni sa biir oto yow. Soo amee sa sac Exactement.
Wala sachet sax ci biir oto bi.
Pare wàcce ko.
Après le comportement dafa am solo, ni ngay doxalee ci biir ci biti, au-delà chez toi, tu es chez toi, mais boo génnee ci mbedd bi nga xam ne ñi ngi ko séqal ñoom it ay doomu aadama lañu yu yàkkamti yi comme yow, am ay yitte comme yow, ba pare tamit bëgg àgg ci jàmm. Léegi nag yow bu la situation poñe ba nga bëgg a aller plus vite que sa
Sotti ko nit ñi. Ouais.
C'est la musique.
soxla, c'est pas possible. Donc d'une part il faut que gars yi di déglu artistes yi benn yoon, ba pare nag ñoom ku ci nekk boo génnee ci mbedd bi nga mën a xam ne li ñuy wax naan mbedd mbedd buur la. Noo nga wax na ko, waaye buur du ci mës a fanaan.
Déedéet.
Buur mësul fanaan ci mbedd bi.
Mais dañoo yeb buur sax, buur du ku ñu war a respecter la.
Absolument.
Mbedd bi bu dee mbeddam la, da nga war a respecter mbedd bi.
Non, bu waxin la sax mais ouais, buur chaque Sénégalais la.
Non, buur mooy chaque Sénégalais. Ku ci nekk buur nga ci sa
Sénégalais.
Ah, ñun buur ñun ñëpp.
chaque Sénégalais, chacun d'entre nous, ku ci nekk dafa war a am
Ouais, tu es roi.
Ouais.
image bu nga jox cër, respecté ko dëkk bi. Donc du lu ñuy xaw ma nu ma ko mën a waxee, c'est-à-dire lii dafa ñëw ci moment bi nga xamante ne dëkk bi ñëpp
Ci la ko ñëpp soxla.
C'est le bon moment.
ko soxla. Bu tax ñëpp di ko partager depuis démb ci les réseaux sociaux yi,
Ouais.
Ouais.
c'est que sénégalais yëpp comprendre nañ que léegi réew mi amul kenn ku jóge feneen di ñu ko defaral, ñun ñoo koy defaral suñu bopp.
Ben oui.
Léegi kenn jéemul ëpp xam-xam keneen, kenn jéemul jéem a dégg, mais dañuy defar ndànk-ndànk
Pour mu mel ni sa dëkk bi.
Ku nekk defar de ton côté.
ci ñu gëm ni war na mën a baax te dina baax.
Ouais.
Du pas de politique wala dara. Gis nañ ni am na benn ministre bi nga xamante mooy, je peux donner son nom, Abdou Karim Fofana, mi ngi góorgóorlu di jéem a def dara.
Fofana.
Léegi ñun sénégalais ñoo koy jàppale ci loolu. Léegi nag ci secteur bu ci nekk nag, au-delà de defar bee xoolaat yeeg yooyu, mais bu ñu defaree ba pare
Ouais.
Le comportement de manière
mu am suivi.
C'est le comportement, c'est-à-dire tey jii mënuma ko comprendre, tey nga fekk benn queue, nit ñi di rang pour dugg fenn, ñëpp yàkkamti comme li ex wax, nga ñëw waaxu, ñëpp ñëw taxaw, ñu ne la dëppal, nga xuloo, histoire, xeex,
générale. Nga waaxu dugg.
Mais
Kër bi jaxasoo.
toj foofu, ñëpp ñibbi.
nit ku normal da nga war a sax rus.
C'est-à-dire
Ruus loolu nit waa ku
Non, sérieusement, sérieusement, da nga
man mënuma
nite.
war a rus. Kaa mu nekk situation bu compliqué, nga nekk ci hôpital par exemple, mu am urgence, te loolu am na am urgence koo xamante dafa nekk dans le besoin, mu war a mën a ñëw teggi ay raaw wala yooyu ñëw ci kii loolu.
loolu laa mënul comprendre fait. Waaw,
Ñaanal.
Mais bu fekkee non, nañu ñëw waxante dëgg rek, bu fekkee da ngay respecter sa bopp, respecter ñeneen ak ñeneen, citoyen ñun ñëpp a yem.
maay diw sax la ñuy wax, maay diw ñëw romb.
Ci yoo yeggee foo xam dañuy rang de grâce, da nga war a rus sax jéem a teggi rang wala dara.
Billaahi,
Leneen ak leneen ak leneen, set gi moom dañ koy commencer suñu bopp. Mais ñun sénégalais yaa ci gis benn, bon, je dama yeb caro wala bijou, benn bijou njaay sañ sa ba jekk bàyyi këram, ay defar këram moomu kii génn ci biti di sànni lu ko neex, boo waxee mu ne garaawul garaawul. Lii moo tax am na beneen expression boo xam ne daf may bëgg gën a bëgg rey, mooy biñ naan lii moo tax ñiy liggéey ñu leen ñu am lu ñu def.
mbedd mbedd buur la.
Merci.
Ouais, je crée de l'emploi genre.
Genre soo ko sànniwul,
Oui.
Waa oto mbalit du ñu am lu ñu
ki war a for du amati liggéey.
Ñiy for duñu am lu ñu la.
C'est pas une raison, je pense.
Xolo bi ñu tabaskee ba pare, ñaata dëkk bi nu mu meloon, fi ñu doon jaayee xar, ñeneen ñooñu sax, bu fekkoon dëkk bi nga xamante ne les gens sont conscients sérieusement pour dire que ñenn ñi fi nga doon jaayee xar, boo paree de grâce pare nga def nga li nga def, jël nga ci sa économie pour déwén nga defaraat ko ba mu baax.
Bàyyiwaat ko ni meloon bi ngay ñëw.
Yow sa bopp balaa am na ñenn ñu koy def nag, mais yow sa bopp balaa keneen di ñëw di la ko def, yow yaa koy defaraat ba nga defaraat ko nu mu meloon, nga bàyyi noonu pour déwén wala dara, keneen ak keneen, suba keneen mën na ñëwaat defar loolu.
Keneen ak keneen ñëw, vraiment.
Parce que Mamadou Ndiaye, bëgg naa ñu xeex li nga xamante ne moom la Ndongo terminé, mooy les immeubles.
Les immeubles sortent de terre mais les esprits s'enterrent.
santé.
Loolu la wax, c'est-à-dire moment bi nga xamante ni la développement la, dëkk bi ñëpp ngi defar ay immeuble wala dara, mais defal ay immeuble te
Boobu doxul. Doxalul dëkk.
Xel yi, xel yaa ngi gën a wàcc.
xel yi ñi ngi gën di wàcc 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 wàcc, loolu jariñu dara.
Mais yëf yi dafa am tayeef de Exidex, parce que bu ñu xasee ba franchir aéroport Blaise Diagne bii, li ñuy def ci réew mi yëpp duñ ko def réewu jàmbur.
Mais nag Coro, ma wax la, dëkku jàmbur am nañu fulla bu toll ni
Ah yooyu dem nga
Boo ko fay sanction.
boo sànnee dara, nit koo xamante ne séqu leen dara, xamoo ko, xamula, moo lay ne ramasse lii, kenn du ko fi sànni
xamuloo.
Ramasser.
fii. Il faudrait que ñu commencer ko aussi, c'est un travail de tous les jours.
Waa, c'est vrai, mais foofu duñ ko fa sax def ba ñu naan ramasse, parce que xam nañu un peu
Et sax xam nga ne duñ ko fa def.
Ah yow riche gisoo la def riche.
esprit bi nga xamante ne moom moo nekk ci dëkk boobu. Donc comme ñun sëgam dañuy dem rek mën a dugg ci masse bi, war nañ ko mën commencer déjà ci suñu dëkk. Maintenant peut-être que bii, comme on l'a dit, ça vient à son heure, mais c'est pas la première fois ñu koy wéy. Déggoon nañ fi set ak comme
Youssou
Cheikh Lo.
ak
Cheikh Lo.
Youssou Cheikh Lo.
waa Youssou ak Cheikh Lo ak yeneen ak yeneen wéy yoo xamante ne artistes yi masuñu jóg ci duñu conscientiser. Malheureusement j'ai l'impression que ñun dañu bañ ne fi ñu taxaw rek bëgguñu fa jógee.
Mais woy bii nag, je pense que ça sera un peu différent, parce que xam nga lu tax, c'est-à-dire woykat bi tey, yow fi nga nekk falaa lay fekk pour mun a wax nga dégg ma. Suñu demee ba tey ji réseaux sociaux yi commencé jël benn ampleur yi, ñu koy partager depuis démb, c'est parce que nit ñaa ngi bàyyi xel ci li muy wax. Est-ce que Cheikh Lo ak Youssou Ndour, période bi ñu ko doon woy noonu, nit ñaa ngi doon bàyyi xel ci li ñuy wax? Parce que y avait pas assez de réseaux sociaux, y avait pas assez,
Non, lu nekk ak
Lu nekk
lu
moment boobu set setal
ak jamonoom.
nekk ak moment.
la woon, ay affaire koñ la woon.
Mais démb dama gis benn Taximan boo xamante ni man loolu moo ma gën a marqué, te woy bi déjà bàyyi ma woon xel si loolu.
Ay Choléra bi sonaloon nit yi.
Taximan bi neen dafa romb benn ku yore oto bu mag kat kat ñëw mbëkk ko ba pare nekk si biir oto bi.
Nga du wàcc.
Toog.
Nee na moom mu wàcc di wax ak moom, nee na mu ne nii si biir oto bi yéegal verre yépp yokk musique bi.
Waaw, d'ailleurs man def nañ ma ko. Waaw, waaw, man benn gel def na ma ko boo xamante ne day ñëw def ni teg ba pare
Nee na ma jël, nee na mu ñëw ba si wetam ni ko danga ma considéré comme dof, waaye baax na, na ma yàlla nañ ma baal ci terme bi, daal di nee na taal otoom dem yoonam.
Non, teguñu ko fenn.
Xam nga yooyu ça fait très mal,
Mais noo def nag am ñuy tane, non société la, mais noo def am ñi nga xamante ni ñooy tane ñenn ñi.
ça fait très mal.
Noo def am ñuy tooñ, am ñu nga xamante ne dañuy baale, am ñi
Dañuy
Ben oui,
nga xamante ne dañuy bëgg yóbbu ab yóbbu affaire.
compréhensif.
Mais ñooñu ñu mën a xam ni mën a nekk minorité ci population bi.
exactement.
Mu amee ñu bari ci population bi ñoo xamante ne majorité bi ñoo xamante ni vraiment am nañ esprit bu nga xam ne esprit bu dépassé la, esprit bi nga xamante ne dañu bëgg defar suñu réew.
Majorité bi
Je pense que ñooñu minorité boobu noonu mën nañ leen di
Lay yaru
duñ ñu yàqal.
bàyyi,
bàyyi.
En tout cas,
mën nañu yar sax, mën nañu jàng sax ci ñi nga xam ne ñooy majorité yi pour ñu mën a avancer.
Éducation boobu
c'est un clip qui vient à point,
Ben oui,
Et puis tout facile.
un texte qui vient à point.
yar
Clip bi, jeu de mots bi.
Nañ ko partager, ku ci nekk ci ñun tey na ko partager pour être sûr que au moins benn nit dina ko seetaan ci YouTube bi wala ci télé yi wala fuñ ko mënti jàllale. Nañ ko partager ba nga xamante ne message bi dina toucher Sénégalais yëpp, ñu defar suñu dëkk parce que dëkk bi ñun ñoo ko moom.
ben oui.
Am na benn challenge bu ñu baal ma rek, am na benn challenge bu ñu commencé.
Bu ñuy joxante exemple, ñu bañ a joxati Kigali, ñuy joxe
Kigali.
Joxe ci Dakar, mais am na beneen exemple bu ma gis mooy ci koñ yi, ku ci nekk da ngay defar, da ngay fekk koñ bi ni mu salte woon wala fekk foo xam ne dañu fa doon def mbalit, ñu raxas ko ba ñu dindi ko ba mu set.
Dakar comme ville propre. Clean up challenge.
Clean up challenge, mais loolu nekk na lu am solo, nga photo ko dugal wane ni nii la meloon auparavant, après nii la mel.
Après nii la mel.
Mais nekk na loo xamante ni esprit boobu koñ bu nekk buñ ko commencé déjà présent ñu partagé loolu wan jeunesse bi nii que ni population sénégalaise, man vraiment su may gis jeunesse sénégalaise bi, gars yi mobilisation yi ñuy am, que ça soit mu nekk sport wala dara, léegi c'est juste nga conscientiser leen, gën leen jàngal que ni dañu war a
Conscientiser nit ñi. Ben oui, vraiment, il est
yar mooy yar mooy
bëgg suñu réew,
temps quand même
yar.
bëgg sa drapeau, du rek ci côté sport bi, du football bi, du basket bi,
que les gens soient conscients de.
Patriotisme fépp lañ ko mën a wane.
mais patriotisme dañ koy wone fépp. Gis naa benn mbuus mu kii nga jël ko def poubelle et puis insister, su ko defee ñi nga xamante ne ñooy autorités yi, parce que dañuy xas autorité, mais autorité yi ci
Ben oui, pour que les gens fassent comme toi.
Mais mbalit boobu ci fan la jógee?
suñu société la ñuy jóge.
Ci biir kër gi.
Mais autorités yi ci boppam ñiy diriger Sénégal ci société bi lay jógee, ay sénégalais lañu comme
Ci biir kër gi danga koy.
Ci suñu ay kër la ñu génnee.
ñun, ci suñu kër la ñuy jógee. Donc ñooñu yooyu même bu fekkee nii baaxul, ñoom
Suñu kër, suñu ay kër lañu génnee.
En tout cas,
ñun population war lañ la ko gën a wone woon ñun kat léegi lii lañ décidé def, war ngeen ci mën a jàppale, c'est le minimum.
Afa am lo.
merci beaucoup à Fada ci à Ndongo ak Fada ci lii ñu ñu indil. Soxla woon nañu ko.
Ouais.
Dinañu ko partager, message bi jàll ci Sénégalais yëpp et puis ñu appliquer ko ndax dëkk bi ñun ñoo ko moom. Am nga beneen clip, waxtaan bi bëgguñu ko jeexal sax ndax lu ñu soxal la, mais am nga un deuxième clip boo xamante ne danga ko dugal laboratoire
Voilà, donc moom muy Dip at Bass Thioung, donc muy benn Bass dëgg
Bas naka?
Cung cung
man Thioune
Cung.
cung non
Thioune
Cung.
cung
Cung. C'est l'instrument là qu'il jouait.
Thioune
Looloo taxoon nit yi xam ko.
cung.
Cung cung.
Thioune Thioune, waaw, Thioune.
Cung.
Lancez le clip bi, amul problème grave.
Lance man Bass Thioune rek laay wax tout Thioune
Lance, lance, c'est pas grave.
Cung.
Thioune. Ok, d'accord, j'apprends quelque chose. Donc ñu seetaan vidéo bi juste après ñu dellu si gën a yaatal.
Law ma
Loo ñeme ñàkk, loo ñeme ñàkk, loo ñeme, loo ñeme ñàkk. Ey, am naa ay defet yu ŋaamu, ay métit yu muuma yeeg échelle mu daanu. Gis naa ay serpent yu maandu, may naa muuma sekku trompé gelu jàmbur. Rus naa gëm nit ku ma xamul. Voté Afrique ma solol gumba kaagul, bañu ma jeunesse buy nelaw, waaye jeunesse su néew a gën bu yeewu kaalu. Nekk si yoon, fente fi yéene yu bon, rend fi génde yu mbow pour sama deretu góor. Yow yow nekku mu toog taluma kebetu coow, ñoom dañu ceene te amuñu jom. Sul naa ay rappeur yoo xam ba may raam seeni seere ngi daw. Dama ko xare fiis, dama job pour sama avenir, sama doom fiis. Dama añee xiif reere ndox jaag nga amoo fit amoo ngor. Collu ba laay wàcce sama bopp, wax ko ñi may jéem a coup d'état. Million laay wantere samay show, trône bi dem fa suule samay taat.
Ku bon bukki ay fokka ji mbow la. Man jàpp naa ni niñ koy defee noonu la. Li nga def ci rap bi, man dama mujjee waaru. Hip rap bi yaa ko maquillé ba ta fépp taaru.
Nekk ci yoon, nekk ci dëkk ci bañ a toog deretu ennemi sama kaw. Dama laa dema jiin li ma doon, never give up. Am naa guddi yu tiis, du ma daw, du ma fàtte ba may génn gaale papa. Xool tey sa fiis fu mu toog. Loo ñeme ñàkk, loo ñeme, loo ñeme, loo ñeme, loo ñeme ñàkk, loo ñeme ñàkk, loo ñeme, loo ñeme ñàkk. Nelaw dee bu neex la, waaye dee bu neex amul fenn. Talent dëgg ngeen am, yéen seen talent moo mun fenn. Ñi mee mbu boo laay muur dig du ju boo day suul. Gore ba doon esclave moo gën jaay sa ngor ba doon buur. Loxo bu tayal du tabax lu dëgër. Loo gën a bëgg gën a pëtëx, maa tax ba labuñu ñu di ma nëkkal. Welcome to life in the jungle. Laa fa may yóbbu man soxlaw ma pëna wala daaju ci ñax wala pëndëx. Fàtte naa démb te jàpp ci ëllëg. Ñaari loxo gaana ma ko gënal. Sa gaay yi reewantu dam leen di rey. Ku jëmam yaruwul sa néew du réew. Jëlal nu ñu jëlee cet bu bees, di nga nangu ba sa cëri beñ. Sama jéem a gën seen def fay naa undu fay wesh wesh. Def ni ñoom li may def rek de. Seeni pop ni bàmmeel teg teg. Seeni prof samay maîtresse lañ. Kuñ Fi coow ci rap bi maay sa père, yaa ma mën bu dekku dàkk fen lim fi yor ci son du xaaj du jeex. Jaa ma gën mais ay mo dàkk fay diw sa gel mi gën di jàpp tin ñu gelu ñu dàkk yàq der ñëpp nul ni lambu lac de guerre.
Ku bot bukki ey fokka ji mbow la. Man jàpp naa ni niñ koy defee noonu la. Li nga def ci rab bi man dama mujjee waaru. Di rab bi yaa ko makiyee ba ta fépp taaru.
Nekk ci yoon, nekk ci dëkk ci bañ a toog deretu ennemi sama kaw dama laa dema jiin li ma doon. Never give up. Am naa guddi yu tiis, du ma daw, du ma fàtte ba may génn gaale papa xool tey sa fiis fu mu toog. Loo ñeme ñàkk, loo ñeme, loo ñeme, loo ñeme, loo ñeme ñàkk, loo ñeme ñàkk, loo ñeme, loo ñeme ñàkk.
Dib doo ko yëngal waay, dib doo ko yëngal.
Bas doo koy yëngal waay, bas doo koy yëngal.
Dib doo ko yëngal waay, dib doo ko yëngal.
Bas doo koy yëngal waay, bas doo koy yëngal.
Bësal fii, bësal wuy, bësal fii, bësal ay, bësal fii, waa kon bësal fii, kon bësal fii, lu bees, bësal fii, lu bees, ay, bësal fii, waa kon bësal fii, lu bees, Dib doo ko yëngal waay, dib doo ko yëngal.
Bas doo koy yëngal waay, bas doo koy yëngal.
Dib doo ko yëngal waay, dib doo ko yëngal.
Bas doo koy yëngal waay, bas doo koy yëngal.
Bësal fii, bësal wuy, bësal fii, bësal ay, bësal fii, waa kon bësal fii, kon bësal fii, lu bees, bësal fii, lu bees, ay, bësal fii, waa kon bësal fii, lu bees.
Voilà.
Ça fut doux, ça fut doux, on applaudit aussi. Franchement, xale yee ngi def
Vous avez dansé.
Da ngeen fecc ba dee.
daal, c'est bon, neex na.
Xale yi fecc nañu.
Ah, kan moo fecc?
Fecc nañ.
Ma ne yéen de fecc ngeen ba mu jeex.
Yéen ñun xanaa Mamadou Ndiaye gis nañ la. Bu fekkente ne am na ku doon filmer mu tegal ñu, ñun ñëpp a fecc, ñun ñëpp
Non.
Ndiaye toj nga way
a maase. Dip da koy yëngal, Bas da koy yëngal.
Ko Njaay toj nga woy te xam nga day ndaanaane.
Yëngal nañ ko, yëngal nañ ko.
ah yëngal la non, collaboration la ci ñaari univers yi niroo, muy taasu ak rap. Boo koy xool amuñu problème ñoom ñaar tegu ci kaw son bi, parce que à un moment donné merci beaucoup, parce que ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk li ñuy dégg, c'est les mêmes codes.
Et même rythme bi la ñu garder du début à la fin.
Donc Bass Thioung, il est à l'aise dessus.
Tout.
Cung cunga cunga.
Waaw, Bass Thioung, man Bass Thioung rek laa wax na Bass Thioung.
Waaw, bàyyi leen ko cum.
Donc Bass Thioung, il est à l'aise sur l'instrumental, Dip aussi.
Waaw, waxal. Baal nañu.
Mais li ci charme bi moom mooy da nga gis ne ñoom ñaar amul kenn ku ci wax ci rap ci kaw. Ñoom ñëpp ils ont rappé doucement. Donc ils ont gardé le même rythme. Donc Bass ñëw ñoom ñaar et ça. Donc ñu trouvé seen benn refrain boo xamante ni ça tourne bien avec une chorégraphie. Mais tamit Dip aussi war nañ ko féliciter parce que il a osé.
Ouais.
Musique loolu la rek.
Essayer autre chose.
Waaw, du titre foncier, kenn moomu ko.
Ouais.
Sur les
Déedéet.
Waaw, donc moom ci boppam il a
montagnes se rencontrent.
Dëgg la.
osé. Te nit booy def dara da nga koy assumer.
Ñëppay daje.
Il assume ce qu'il fait. Jël ak Bass Thioung, ñoom ñaar ñu def featuring ñoom ñaar et ça cartonne, les gens ils aiment. Ñu créé ci benn style. Mais boo koy xool comme taasu la ñuy def, rap taasu la ñuy def. Donc booy avec le recul, celui qui n'est pas sénégalais bu seetaanee vidéo bi mënu xam ne Bass Thioung taasu lay def.
Waaw, day mel ni yëpp rap la.
Ouais, il va entendre Bass Thioung rap. Tu vois ce que je veux dire? Donc pour te dire que ne c'est la même chose.
Mais y a un truc que j'ai remarqué par contre par rapport ak clip bi ak clip bu Rescapé bi nga fi indi woon yëpp, kiiwul, amul lumière du jour.
Musique. Ouais. Ci laa doon bëgg a ñëw. Exact. Ouais.
Pourquoi loolu dafa tendance temps yi wala qu'est-ce qui se passe?
Parce que tu exploites mieux les couleurs.
D'accord.
Ci guddi gi da ngay gis ne malgré
Tarixa couleur yi waru Awa Gaye.
waa tarixa couleurs yi. Donc et j'aime bien Dip depuis quand même trois vidéos ci ginnaaw, il est à fond sur les couleurs. Te boo koy xool tout le temps, c'est sur des salles, c'est dans des salles fermées, light yu baax ñu solu et tout ça, et ça sort les images. Comme ñun tubaab bi ñoom dañuy faral di wax naan non, il faut faire di ñu jox ay codes yoo xamante ne ñu ne ko war a respecter. Tey prouvé nañu àdduna que ne ni bah oui, ni le noir bi mën na sol rose, mën na sol violet, mën na sol mauve, mën na sol couleur bu ko neex.
Il y a autre chose.
Danay génn, tout dafa dépend rek ci lighting bi, ci lumière bi. Et boo koy xool tamit salle la, amul décor extérieur. Def benn oto, defe naa moom mooy li nga xamante ni mooy investissement bu gën a kii bi, def benn oto, def lumière ci bi, def ko def ci fumigène.
Mooy lumière.
Et c'est beau.
Oui.
Ngay xool waaw, def ci fumigène bi.
Fumigène.
Donc est-ce que c'est beau?
Mu ngi jolli.
Li ci des yëpp ay décor intérieur la et c'est très joli.
Su yu garaaw laa
Donc lii moo lay won ne la tey aujourd'hui réalisateur sénégalais yi tey maanaam bàyyeetuñu xel li ñu tubaab bi di imposer.
On valide aussi, hein.
Ñu ngi soog a commencé def ñun lu ñu bëgg a def.
Mais Tendance bi, xale yi ñoo koy dëpp, ñoo koy changer, parce que ñoom ñooy ñëw basculer yëpp. Maintenant, pour un début, peut-être nit yi duñu d'accord, mais après da ngay gis ni que ñëpp dañuy
Il faut toujours quelqu'un pour briser les codes.
Voilà, pour briser les codes, c'est ça.
Il y a des codes partout, mais à un moment donné, on brise tout, que ce soit ci mode, ci musique bi, ci réalisation bi, ci lépp.
Ay reverse, ay Pape DJ, bi ñu ñëwee
Donc nous, on adore, ça nous fait plaisir. Et puis gis nañ ci Diaw Ketchup lim ci def aussi. Diaw doo nit dara, mais on t'adore. En tout cas, merci beaucoup.